Jërëjëf mbokk yi, xaritu internetu Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey ñu ñëwaat ak yéen ak beneen gan ngir waxtaan ak moom, muy Abo. Abo nag, ku ko xam xam ne doomu Pikine la. Abo, ku ko xam xam ne mu ngi ci milieu showbiz bi di ci def liggéey bu am solo. Donc tey moom la ñu seet si fii ci Pikine ngir waxtaan ak moom ci kan mooy Abo ak digganteem moom ak artistes yi, digganteem moom ak mbëru Pikine yi, digganteem moom ak showbiz. Abo, ñu ngi lay nuyu, kontaan ci yow.
Waaw, salaamaaleykum DJ Yves, maa ngi lay nuyu. Di la jox sa wàccuwaay. Di am mbégte, contentement, déplacement bi nga def ñëw fii ba Pikine seet si ma. Di la nuyu, di rafetlu tamit idée bi nga am ñëw toog waxtaan ak man. Ndax nag maa ngi lay suivre après ci internet bi ak seen people. Yaa ngi yëngal. Waaw, yaa ngi yëngal bu baax a baax.
Maa ngi ci kawam quoi.
Yaa ngi ci kaw.
Abo, tey bu ñu ñëwee ci Abo, yàgg nañ la gis ci ay événement, di la gis ci ay clip vidéo, di la gis ci télévision ngay def animation. Tey boo ñu doon ubbil sa xol, wax ñu kan mooy Abo, kan mooy Abo?
Waaw, Abo nag, xanaa bu ma Abo mooy waajoo xam ne rek, parce que daa juddoo Pikine, yaroo Pikine, te ku ne xam ne Pikine dëkku aar la. Pikine yaakaar. Waaw, juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine, waaye avant loolu damaa juddu ci famille boo xam ne nag famille bu baax la. May profité di nuyu sama papa, di Dieng Sala moom, di ko nuyu. Di papa ju baax. Nekkoon ci membre Hizbut Tarqiyyah. Jaar ci Hizbut Tarqiyyah. Man mii ma jaar ci Hizbut Tarqiyyah.
Hizbu nga woon?
Hizbu, waaw, Hizbut Tarqiyyah. Dama cee tàggat nag. Ma nekk fa Liberté 6. Ku ne xam Waaw, daanaa sol ñaari baay Dama doon dem Gédé.
ne da nga sol ay blog ak yëpp. baay solo.
Waaw, ñun Aatu Jaañ moo ñu yar. Ñu yaroo fa, màggee fa, jàngee fa. Ma jóge fa, ñu yóbbu ma daara. Daara Njàppandal. Mooy profité di nuyu Sëñ Cheikh Saliou mu Sëriñ Saliou Mbacke, borom Njàppandal. Nga xam ne lu bari def na ko si ñun. Ma koy nuyu di ko siyaare, Mbacke Balaye sa. Ñu yaroo fa, màggee fa, ñëwaat Pikine. Ndax mën naa ne avant maa jógee foofu sax di dem daara, dañoo nekkoon Pikine, nekkoon ay xale yu të sax.
Ok, ci të boobu ci lañ la yóbboo daara.
Të boobu nag ci la sama waajur jël ma yóbbu ma daara, ma bañ a màggee Pikine, bañ a def yenn affaire yi. Mais ma dem Pikine, ma jógee Pikine dem daara. Nekk fa quelque temps ba jàng. Mu andiwaat ñu. Ñu continuer di def, di jàng école. Waaw, ma jàng école, dem comment dire, école 11 laa jàngee. Ak Bawara Seck, jóge fa dem sud. Après ci laa bàyyi jàng na, sama xel nag nekkul ci jàng.
Après sa xel ci la la nekkoon?
Man daal sama xel boobu konte léeg-léeg bu ñu waree daw cours, dañuy daw cours dem géej di bëree, wala léeg-léeg ñu dem syndicat. Xam nga, dem uti ay mango wala ay xaal. Xam nga yooyu moom Pikine boo fi ñëwee yooyu ne.
Affaire xale, waaw.
Affaire xale, affaire buuju maan. Waaw, ñu jaar ñëpp a buuju moom. Waaw, bu ma ñëwee nag sama papa dóor ma dóori métti. Waaw, ne ma loo bëgg, ma ne ko franchement bëggatuma jàng. Waaw, boobu maag ki nga xam ne sama frère bi nekk fii, Pagaay Mbay. Boobu ñoo juddandoo tamit ci aar bi. Màggandoo lépp. Moom mu nekk jeune boo xam ne man xamoo ko woon sax ci tëgg. Premier jour mu ko gis mu tëgg, bis boobu laa commencé ànd ak moom.
Ok, premier jour bi.
Premier jour. Bis boobu laa Xam naa ne doomu géwél la, mais yaakaar moo ne moom dina tëgg ci aar.
Mais xamoon nga ne doomu géwél la.
Waaw, mais premier jour mu ko gis ne ma yor sabar nag, bis boobu lañ commencé di fréquenté, di ànd, di dawal loo vélo. May profité di nuyu yaayam, ndax yaayam moom ma njëkk a jëndal vélo xale. Man sama yaay mosuma jëndal vélo, sama papa mosuma jëndal vélo, ndax bëgguloon sax ma foo yenn foo yi. Mais yaay Pagaay moom ma njëkk a jëndal vélo. Jamono jooju. Jëndal Pagaay vélo, ñuy ànd di dem fu ne. Bu ñu mosaan dem ba ñëw nag, guddi gi ñooy ànd dem reere ji. Waaw, finalement nag ci lañ dem. Après aar bi dama dugg ndànk-ndànk. Dama dugg ndànk-ndànk, dama dugg ndànk-ndànk ba benn jour sama papa ne ma lii nga nekkee nii neexuma quoi. Léegi dama lay jëndal oto, ngay kalandoo.
Boobu yow fekk génn nga ci isbu bi.
Génn naa ci isbu, waaw.
Léegi dañ ñëw ci isbu bi ba pare balaa ñu dugg ci kalandoo bi. Da nga ne da nga jaar ci isbu, jóge ci isbu, bàyyi, ñëw commencé ànd ak Pagaay Mbay.
Non, bàyyiwuma sax, ndax jamono jooju, parce que su ma fàttalikoo jamono yi am na année bu Hizbut Tarqiyyah am xawoon am ay kii yu ndaw.
Waaw, seen jàppante
bañ xaajaloo. Jamono jooju sama papa ci yemoon ci beneen kii. Looloo ma génne woon foofu.
Mais dama jàppoon isbu ku ci xas a nekk waratoo ci génn.
Non, génn ma ci ba léegi, isbu laa man. Isbu.
Ak li ngay def ci milieu bi.
Ah, isbu laa de, isbu xol.
Isbu?
Xol.
Isbu ci xol, mais ci paa ci jëmm.
Isbu xol daal laa fi mu toll nii.
Yow baa isbu yi buñ la gisee duñ la mere?
Ah non, isbu xol mooy ça veut dire que li ne sama xol mu ngi ci. Waaw.
Mais yow isbu yi buñ la dégg nga yow duñ la mere?
Non, duñ ma mere parce que tam ñoom tàggat nañ ma ci li ma war a tàggat, te loolu mu ngi sama xol. Kon te du ci dañ mukk. Du ci dañ mukk ci àdduna.
Mais boo dajee tey sa morom isbu yi nga xamante ni yéen a bokkoon fi nga ne, doo rus?
Non, du ma rus, waaye tamit sama xol dina tooy de, waaw.
Luy tooyee sa xol?
Ah, su nga xam ne gis nañ moyen bu ah gis nañ jawartu di yóbbu foog foo sa xol tooy, waaw. Mais nag dama leen di naw ba tey nii weesul mën naa xëy sax Maa la wax lii.
Delluwaat isbu. Te nga nekk ci milieu boo xamante ne milieu bi moom boo si xasee ba dugg virus la.
Waaw, virus la moom, wax dëgg Yàlla. Milieu bu yéeme sax. Waaye Yàlla mu ngi ciy dimbale daal. Waaw.
D'accord, bi nga nekk isbu da nga daan yëkkati ay moyens boog yooyu?
Ah, daanaa kuréel de. Waaw, waaye boobu ba léegi yàgg na nag.
Fàttewoo ci dara?
Non, en tout cas yàgg na boobu ba léegi moom sax, ça fait plus de 25 ans, 30.
Mais tey ku la Ku la ci doon delluwaat nii, di nga yëkkati?
Non, amul problème. Bu émission bi di jeex, bi émission bi jeex, bi émission bi jeex.
Dama bëggoon nga fàttali ñu rek jamono isbu rek.
Non, waaw, bu émission bi
nga may ñu benn moyen bu wala sindiidi.
Bàyyi ba émission bi jeex ma yëkkatil la li nga bëgg, foofu loo bëgg ma yëkkatil la ko, loolu amul problème.
Foog émission bi jeex.
Waaw, non, nañ bàyyi ba tëj ma tëjee ko, ndax xam naa ne damay bañ parce que damaa gaaw daanu te damay bañ yëkkati fii émission bi yàqu, comprendre nga? Kon bàyyil ma bàyyi ba pare ma yëkkati.
D'accord, dinañ ci ñëwaat, mais nga ànd ak Pagaye Mbaye, moom moo la dugal ci virusu milieu bi.
Pagaye moo ma ci dugal, waaw. Ma commencé nag, avant mu ci dugal sax, dama comme naa la dama am papa dafa ma ne da ngay kalandoo far force. Jëndal ma oto. Bi ma ko joxee ne ma nag léegi oto bi chaque jour day ci andi 5000 francs ci kër gi. Muy dépense kër gi. May naa la oto bi, mais
Mais yow daal dépense bi nga féetewoo.
Mais chaque semaine di nga ma andi 35 000 du lundi au jeudi. Léegi nag jamono jooju nag bëgg naa aar, bëgg aar boo xam ne tamit ma ne Pagaye léegi kon yow da ngay jël ay taxi chaque jour. Léegi man maa lay indi yóbbu fu mu lay yóbbu. Léegi fu mu jëm rek daf may woo.
D'accord, yow da nga lijjanti junni bi rek.
Waaw, léegi moom léeg-léeg sax mu journée bi yëpp Pagaye dem ànd ak moom journée bi yëpp, mu jox mu junni kese, ma dem jox ko kii bi.
Dem toog xaar.
Waaw, ndax boobu bëgg naa aar bi. Ñu dem ba ci biir ci la Abu ci Bolo génne solution. Boobu solution
Li nga wax ne ay 2009 la, 2010.
Waaw, ñu demee lu yàgg tuuti après ci la Pagaye dem ci Abu ci Bolo di ko tëggal. Ak affaire nag tournée yi amoon doole, ku ne xam ne solution bu mu génne dafa am doole.
Dëgg la.
Chaque jour dañ doon jouer.
Ngay ànd ak moom chaque jour.
May ànd ak moom chaque jour di dem jouer ji. Bu ñu demee jouer ji ñëw, mu jox ma sama kase. Ma dajale ko, dajale ko, dajale ko, après dem yóbbu ko paa bi.
Mais boobu paa bi yëgul na yaa ngi ànd ak ay Abu Cubalo ak ay Pagaye Moom dafa jàpp ne da ngay xëy dem dawal sa clando.
Non, yëgu boobu yëgu ko premier. Waaw. Waaw. Waaw, lu mu non, parce que moom dañoo liggéey université. Su ma demee liggéey li may liggéey ba 4 heures, dama koy dem jëli bureau université dem yóbbu ko. Loolu mais mu daaw xam man ban heure laa doon ne ci aar bi. Daaw ko xam. Waaw, ba benn bis nag ci laa ñëw waroon koo jox dépense bi 35 000 yi. Mu may art ëttal ak ay woo di ma woo foofu, fekk damaa yëpp pagaay yëpp ay cung ci kaw oto bi, ay sabar ba mu fees. Mu ne ma far dans 5 minutes dama la bëgg gis.
War nga ñëw.
Te instant boobu maa ngi yëpp pagaay ak sabar yi.
Pour yóbbu ko.
Waaw, te bugguma tam paa bi gis oto bi ma yëpp ci ay sabar. Léegi ma ñëw ba ci bopp koñ bi noonu, may laax fa oto bi. Bi ma fa laaxee oto bi nag, paa bi ne moom dem yéeg di wàcce, nekkete paa bi may wàcce tam na taxaw ci balcon bi di ma xool.
Di seen oto bi.
Di xool, di ñëw fekk ci ay sabar rek yuuxu. Waaw, bis boobu ba loolu ba léegi pagaay daf ma koy tooñee ba léegi. Image boobu pagaay su ma gisee ne ma sa papa gën a tàng ci àdduna.
Maa nangul oto bi ci saasi?
Non, jamono jooju wax néew na da koy nangu nag. Jamono jooju néew na da koy nangu. Mais après dafa bàyyi mu seet, dama ne ko nit ñi samay client lañ quoi, parce que ñi laay yëpp pour mun la andi 35. Finalement mu mujj comprendre.
Mais boo xamul pagaay moom?
Ah.
Boobu xam na pagaay wala xamu ko?
Non, waaw, moo doon na dikk pagaay ñii rek.
Mais xamal na jour boobu moom nga àndaloon?
Waaw.
Xam na ko.
Waaw, xam na ko, mais dama ko ne sama client ndax may fay xaalis bi ma la andi lii moom.
Moom lay fay.
Waaw.
D'accord, loolu mooy sa jaar-jaar ci diggante isbu bi, clando bi, ba dugg ci aar bi carrément. Kañ nga yëg ne nag carrément yaa ngi ci aar bi?
Bon, premier jour bi ma njëkkee tourner benn clip ak benn gel bu ñu naan Pulosi bu dëkk Parcelles.
Pullo, waaw.
Pulosi.
Pullo si xam naa ko.
Laa Yàgg na.
Loolu yàgg na de. Jamonoy Wal Fajri la woon.
Waaw, loolu yàgg na trop. Laa tourner benn clip, mu ne ma yow da nga war a def dara ci aar bi. Boobu clip boobu, je pense que Julbert moo ko defoon.
Waaw, ay pro.
Waaw, bi ma ko defee ma sentir sama bopp ne man fii war naa mën a percer.
Ok, boobu nga seetaan clip bi après xam ne fii baax na.
Fii baax na.
Ñuy dox tuuti, Yàlla def ma xamante ku ñuy naan Pak DJ. Waaw, c'était en 2012 2013. Bi nga xamante nag boobu ma jóge Pikine, ñëw dëkk Parcelles, ñu ànd, ñu chaque jour ñu dem di waxtaan, mu ne ma léegi naa la commencé jël samay clip yi. Ma ne ko amul problème. Ci la commencé noonu, clip bu mu am di ma woo. Waaw.
D'accord, sa diggante ak artistes yi, parce que sànq yaa ngi wax ba tudd Abou Thioubalo. Te boo dëkkee Pikine, Pikine xam nañ ne lu ne jaar na fi. Ci artiste Ndongo Lo, Yves Niang, Khadim Diagne, Abou Thioubalo, Pape Diouf, sa diggante ak artistes yi.
Waaw, sama diggante ak artistes yi moom, nee naa la jàmm rek la. Parce que boo nee Ndongo Lo, Ndongo Lo sax may ne parce que taxaw naa mu wëy. Waaw, parce que tëgg na suñuy fës ko école Siddu. Ma taxaw mu wëy, man ñaari yoon laa taxaw spectacle am ne di wéy na ko Ndongo Lo. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana. Moom dama image boobu dafa ma marqué ci moom. Ak benn image boo xam ne dama am rakk bu tuddoon Moutala. Sama doom baay la. Bis bi ñu dugal Ndongo Lo ci armeer yi. Bis boobu tam lañ ko denc presque moom. Armeer Touba yi mu fekk ma may defar barabam. Ñuy dugal Ndongo Lo, mu nekk image boo xam ne dafa ma frappé ba nii nii su ma gisee sax image Ndongo Lo, loolu damay fàttali. Ndax bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a ñaanal ci bàmmeelam.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekkoon tabaski bu métti sax. Waaw, loolu image boobu moom dama koy fàttali ci Ndongo Lo. Ñu boo jógee ci Ndongo Lo, ku ci mel ne Abou Thioubalo, moom tam mu nekkoon benn genre phénomène bu juddoon Pikine.
Oui, après ñoom Ndongo.
Waaw, après ñoom Ndongo. Ndongo demoon na Pikine, commencé woon rafle ay artistes. Abou Thioubalo génn. Waaw, ku ne xam ne solution dafa def feu et flamme.
Oui, bien sûr.
Feu et flamme la def. Ñu ànd ak moom nag tam ba waaw ba jëm Yàlla ci. Ñu jógee ci moom tamit xama ma nekk samay frère. Ku ci mel ni Samba Diarra Mbaye, Pagaay Mbaye, Cheikh Diagne, ah Baba Meng, keneen ak keneen, ñëpp ñu bokk dëkk Pikine. Ñu am ay relation yu nice.
Yow amoo frontière ci artistes yi kon, d'après ni ma dégg ngay wax nii, yow ñëpp ngay liggéeyal, ñëpp ngay nekkal.
Fépp laay dem.
Lan moo la may force boobu? Parce que dañu xam ne Pikine dañu xaw a fiir ci yenn côté yi, ci diggante artiste ak artiste. Donte ñoo bokk Pikine, mais léeg-léeg dina am ay concurrence yoo xamante ne fi am.
Mënut a ñàkk.
Des fois nga nekk ak kenn, keneen ki mere la, du ñàkk nga mës ko dund.
Dama koy sentir. Man damay dem ci kenn, sentir na kii lii neexu ko. Mais man damay sama bopp laa ñu, parce que tamit artistes yi, boo xoolee, man dama jàpp ne kenn ku ne sa bopp ngay liggéeyante quoi.
Dëgg la.
Te lu waaye am sa kër yaay nga koy yóbbu. Waaw, kenn ku ne noo yóbbu, noo tooyalee sa ceeb nga am. Waaye tam nee naa la artistes yi, soo nangoo ñu diriger la, ñu diriger la.
Dëgg la.
Soo nangoo ñu yemalal fii, ñu yemalal la.
Dëgg la.
Ku bañ ñu mere la, ah dañ lay diriger de. Te man ragaluma ko ma mere. Samba Diarra, su ma demee ci moom, dañuy kaf, dañuy ree. Lu ma soxla ci amoiram, day yëkkati jox ma ko, ma dem. Pagaay Mbay noonu, dañuy kaf, dañuy ree. Abu Cubaloo ak ñoom ñëpp, noonu laa sekk ak ñoom. Waaye tamit di nga xam ne carrément, xam nga artiste dañu naan artiste daa fiir. Artiste moom ku ne xam ne daa fiir.
Dalay dal des fois ci diggante Samba Diarra ak Pagaay Mbaye, parce que xam nañ ne Pikine ñoom ñaar actuellement.
Waaw, ñooñu Real Barça la nag. Xam nga dañ koy ragal a wax. Mais loolu Real Barça la.
Samba Diarra ak Pagaay
Samba Diarra Mbaye ak Pagaay Mbaye, Real Barça.
Mais est-ce que dañu am problème ñoom ñaar? Est-ce que dañu am ay problème jàppante, xeex, xuloo? Est-ce que loolu am na?
Non, amuñu problème. Xam nga lan laa gis? Li ñuy def dafa neex. Samba Diarra léeg-léeg day génn lu toog. Fan yi am na lu mu génne, xaw ma Aram Ndiaye setu ndëmb bi mu ngi toj dëkk bi. Pagaay Mbaye am na leen lu mu génne fan yi te dina toj dëkk bi. Te loolu mooy neexal aar. Man loolu laa bëgg. Man moom Yàlla ma Yàlla baal. Nañ ma wax sa seetaane la. Mais bëgguma ñu jubóo. Parce que li ñuy def dafa neex.
Bëggoo Pagaay Samba Diarra jubóo.
ak Samba Diarra ñu jubóo. Déedéet.
Ku nekk na nga nekk sa côté daal.
Parce Parce que bu ñu juboo aar day dee Pikine.
di def lu la neex.
Pagaay xanaa xamoo ne léeg-léeg bu toogee stade, Ama Baldé di war a bëri, mu war a créer. Parce que day xam ne am na lu nekk ci ginnaaw, am na lu koy xaar. Day xaftalu. Samba Diarra bu waree dem ravin, xam ne ne fi mu toll nii gars yi ñu ngi koy seetaan, internet yi tàkk na. Day xaftalu. Mais loolu mooy neexal aar. Te pourtant ñoom ñaar amuñu benn problème. Billaahi, est-ce que xam ne bu ñu gisante dañuy nuyoonte loxo?
Ñoom ñaar.
Moo dañuy nuyoonte de.
Kon public bi li ñu jàpp amul, mooy dañu jàpp ne ñoom ñaar dañu jàppante, duñu demlante, duñu xoolante, duñu wootante.
Man de mosumaa gis fu Samba Diarra waxee lu ñaaw Pagaay. Mosumaa gis tamit fu Pagaay waxee lu ñaaw Samba Diarra. Waaye li ñuy def ni mooy aar. Aar la. Après bu ñu paree dañ ciy génn. Ma loolu laa gis de.
D'accord, ñu ñëw ci aussi ci Benjamin. Benjamin aussi doomu Pikine la.
Benjamin.
Moom tam mu ngi bay waaram. Gis nañ ne doon na jouer Ravin sax. Mais dafa mel ni daf ko arrêté les mercredis. Te ñu bëri ñu jàpp ne Samba Diarra li mu fa nekk di doxal vendredi moo tax mu arrêté. Est-ce que da ngay confirmer loolu?
Kon Samba Diarra Benjamin.
commentaire yi. Waaw.
Ah. Jiitambale loolu de yëgu ma kon.
Xam nga commentaire, xam nga ñun moom ñooy dugg di lire commentaire yi. Benjamin dafa doon doxal foofu. Muy nice. Affaire di nice trop, mu joxe rendez-vous. Man sax invité woon na ma fa, mais aw moon chance du dem. Mais dañ jékki-jékki gisatuñ ko Ravin. Yow daan nga dem ci Ravin yi Benjamin yi?
Dem naa ci yoonu yoon.
La moo tax mu arrêté ko pour yow?
Ah, man de damaa jàpp, est-ce que nekkul fa contrat ma jeex foofu ko?
Ah, foofu contrat la woon.
Ah, man loolu laa jàpp de.
Ah, ñi bon, yenn fans yi nee nañ li fa Samba Diarra di doxal vendredi moo tax.
Non, parce que Samba Diarra vendredi la fay nekk. Benjamin, je pense, est-ce que du fa nekk mercredi xaw ma. Xam nga ñoom moo Pagaay di fa nekk dimanche. Kon kenn ku ne am na ko fi, man de jàpp ma loolu am na quoi.
Loolu am na.
Ah wala mais xam nga après naa ko ba xam, mais naa la woo laaj ba xam ne mu demee noonu.
Parce que mercredi, vendredi, dimanche. Am ñetti dafa mel ni Cristiano ak Lamine Yamal ak Messi.
Dëgg la.
Léegi kan moo ci Messi, kan moo ci Lamine Yamal?
Waaw, loolu yaa ngi may wax lu garaaw nag, parce que football moom xaw may wax daal ne man daal kii laa xam, Neymar ak Messi. Kooku ku Lamine
Lamine Yamal Barça.
Lamine lan?
Yamal.
Yamal.
Waaw, Barça.
Barça la ne.
Waaw, mooy xale bi xaw a rey keroog waa Real, sama équipe bi.
Ah.
Xaw na leen rey de. Cinq yi.
C'est que nag ñun, c'est que sama papa dañoo teel a solo caay de, ñu football problème la de. Billaahi wallaahi taala.
Kon xam nga ban tànk ngay doore bal bi.
Wallaahi azim. Man moom Nañ ma baal rek.
Ndax caay.
Waaye match yi moom, man wallaahi azim, bu ma gisee sax ñu naan Real fu ba jigi gis ko yuuxu. Pour man kër gi daa am ku wàññeeku wala te ndekete match lañu seetaan.
Mais sa diggante artistes yi ba léegi, gis nañu aussi daan nga liggéey ak artiste bu ci mel ni Momo Dieng, mais dafa mel ni gis tuñ la fa de.
Kooku kuy googu nga ne?
Momo Dieng benn doomu Ndiouga Dieng.
Sidi Diop.
Te muy toj fële mercredi Baaramundi.
Sidi Diop, Sidi Diop samedi, vendredi, man foofu laay xëy.
Sidi Diop.
Waaw.
Lan mooy sa problème ak Momo Dieng? Da ngeen am problème te mu toj arena yàggul dara.
Waaw, ñu koy yàlla ko yàlla defal jàmm, yàlla ko yàlla defal jàmm.
Mais lan mooy problème bi? Dañ la gisoon da nga jëloon ay engagement ci Momo Dieng di ko jàppale ci carrière am, muy nice trop.
Man bu ma soñoon sax, xam nga, du ma ci wax quoi, mais comme lu mënta ñàkk la, dama lay leeral lu gàtt rek. Xam nga fii kenn moomu kenn. Te yaakaar naa ne art bi, man damaa yàpp ne man, en tant que personne, comme ni ma la waxoon sànq rek, fu ma neex laay dem. Te Sidi sama nawle la. Te dafa nekk tamit ñu bokk banlieue bi, mu dëkk Géejawaay, mu dëkk Pikine. Muy doomu Pikine. Muy doomu banlieue. Sentir ma nag, bëgg ma.
D'accord, Sidi moo la sentir yow.
Moo ma sentir, bëgg ma, jox ma sama wàccuwaay. Maanaam li ma keneen xañ, Sidi ma ko jox.
D'accord, dafa loo doon xaar ci Momo Dieng, gisoo ko ci Momo, Sidi jox la ko.
Li ma yenn artiste xañ, moo jox ma gëdd, teg ma fi ma war a teg, di ma sigil, di ma sagal, ba pare di ma compal. Loolu la ma Sidi jox.
Momo daa war a compal.
Ah, daa Sidi nga may compal. Yàlla sa jàmm yàgg jóobu juba.
Momo daa war a compal.
Reere naa fi ndox ba taay de, waaye yàlla baax na. Sidi kenn du yow, barki Sëriñ Bamba. Ba ma ñamee sa kase ba léegi, Uba laay woo, Uba, barki Sëriñ Bamba.
Sama copain Uba.
Waaw, moom laay woo, ne ko deux pièces, deux pièces.
Saaf.
Waaw, dama ci commandé ba commandé ci waxaab.
Sa diggante waxaab, waaw, parce que fii lañ la fekk, fii lañ defee interview bi tey.
Yaa ngi wax nag nit ku baax, nit koo xam ne yaakaar naa ne dafa mel ni sax moom boppam ñor ko. Moom dafa mel ni yiite nit ñi la ko yàlla wàccee fii. Amul artiste bu nekk Pikine bu ñëwul ñaari fan wala xaaju guddi wala nga fëgg ko waxaab ne ko dama laa soxla ci ay yiite te xeju ci. Label bu ku ne gis nga na label bi waxaab, studio bi nekkoon fii, danaan jël artiste, mu jël ko fayal ko, mu génn, mu fayal ko clip, defal ko ko gratuit.
Fekkee naa ko, ndax clip Mboye Madiaga bi gratuit la ko defal, may ko ko.
Te amu ci xoolal, soxlawu ci dara, te bëggul sax ko tudd. Mu doon nit ku baax, jàppale ñu bari, tijji société. Ku ne xam ne tey la loolu bunt bi loolu fekk.
Waaye société la de.
Ñaata jeune fi nekk di liggéey?
Borom W3C.
Ñii la Diomaye soxla. Ñii ñooy jël réew yëg jëmale ko ci kanam. Ndax ñaata jeune fi nekk di liggéey? Kenn ku ne la ngay am ngoon nga yóbbu ko seen kër. Ñaata artiste lay jàppale? Gisoo Samba Diarra? Samba Diarra dafa nii de kenn takaaw de. Samba Diarra waxaab la, Samba Diarra ki tudd waxaab sax.
Dégg naa mu ngi waaj lu rëy.
Mu ngi waaj lu rëy, maa ngi koy dégg.
Lu rëy rëy.
COP 21, mu ngi waajal COP 21, mais yaa ngi ñëw bërëb bu rëy bu yéeme.
COP 21.
COP 21.
Mais COP 21 moom moo jee moo ko moom. Loolu moom nañ ko nangu rek nag.
Sidi Diop, Sidi Diop borom COP 21, Sidi Diop borom baara mu ni jóoba juba, yaa baax, yaa gën, yaa riis, mbokkum yaayu Kroko, sama waa ji, maa ngi lay bëggee bu baax baax baax. Sidi, dama lay ñaanal. Gis nga nag, aar nañ ko dajale kenn ku ne ñu dugg kër artiste yi fëgg la, nee na an sa micro, nga ne waaw, ñu dajale ko jox ko Sidi Diop. Mooy woykat bi.
Mooy waykat bi.
Barke sëñ Bamba.
Yow Sidi, nu mu def ak yow ci ruq?
Non, Sidi li mu def ak man, benn bi mooy yëg. Yëg gi ma yëg. Gis nga doomu aadama da nga koy yëg. Te ki la yëg moo la sonal.
Dëgg la.
Koo xam ne bu la fekkee ci biir 1000 personnes, mu seppi la fi, wéy la wéy wu rëy, te joxoo ko dara. Loolu Sidi da ko mën. Waaye di nga xam ne sekk nga ko gor. Jàmbaar na. Di ko ñaanal ak Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
D'accord.
Waaw, di la ñaanal.